Santam di leen jaajëfal ci safoo gi ngeen safoo ànd ak ñun ci Ndondol Actu, di bénéficier ay xibaar yoo xam ne ñu ngi bàyyee ko ci biir commune bi ak li ko wër. Tey jii ñu dalaloon Papis Dione. Papis Dione di le président du CCJ de Ndondol, doon encore un membre ci mouvement bi ñu tuddee Agir pour servir. Alors Papis, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah, monsieur Dione. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di nuyu population Ndondol yëpp ak internet Ndondol Actu, di profiter ci occasion bi également pour baalu ak ñëpp, baal ak ñëpp également, di ñaanale également Yàlla suñu borom musal population Ndondol yëpp ci mbas mi, mais également musal ci mboolem doomi aadama yi. Di leen di masawu également ci xat-xat yi, ndax xam nañ ne jamono métti na, jafe-jafe yi métti na, mais quand même ñu gën góorgóorlu rek, gën a jàpp, Yàlla suñu borom dinañ ci musal bu soobee Yàlla.
Papis, tey jii ñu dalal la ngir nga àddu ci li nga xamante ne mooy acte bu noble bi ngeen prévoir a def le 3 bii di ñëw ni, incha Allah, pour séddale ay masque mboolem école yi. Voilà, loolu la ñu bëggoon tey jii nga àddu ci.
Waaw, merci monsieur Dione. Yaakaar naa ni loolu di benn initiative boo xamante ni ñu ngi ko jëloon dans le cadre d'un mouvement qu'on appelle Agir pour servir Ndondol, mu di initiative un élève un masque. Tey ñu jublu ci rek ci contexte bi ñu nekk, contexte Covid 19 bi, nga xam ne autorité bi, le président de la République Macky Sall, dafa jëloon comme mesure le port de masque obligatoire.
Papis, mu mel ni da jotoon ngeen a amal benn distribution ay masque fële ca Dakar. Mu mel ni loolu acte boobu doy leen, ngeen bëgg a passer à la vitesse supérieure, ne xaaral kat ñu sauver ñi nga xam ne ñooy suñuy frère ak i sœur te war a ne dellu ci école bi, muy les classes ñi nga xam ne ñoo ne ci classe d'examen yi. Voilà, ñu ngeen ñëw ki ngir participer ci seen lu war a sauver seen dund, lu leen protéger wala boog mu sauver leen éventuellement ci feebar bi nga xam ne mooy feebar bi lëmb réew mi, muy coronavirus. Voilà, loolu noonu ana ndax dafa nekk ne da ngeen am un bailleur wala koo xam ne ci beneen anam def leen financé, wala ci seen ñàkku bopp ngeen jël ngir mën a participer ci développement Ndondol?
Waaw, merci monsieur Diène. Yaakaar naa question bi question bu pertinente la, mais danga may may rek balaa may ñëw ci question bailleur bi, ma am lenn lu tuuti lu ma leeral, ndax dafa am lu ñu defoon fii Dakar, ñu defoon ko ci cadre conseil communal de la jeunesse, ndax dama di tey président conseil communal de la jeunesse bu Ndondol, muy kuréel goo xamante ni dafa dajale bépp association jeune bu Ndondol, mais également mouvement yi nga xamante ni dañuy yëngu ci cadre développement. Donc ci cadre conseil communal boobu, may remercier au passage sami collaborateur ci conseil communal de la jeunesse, nga xam ne ci kuréel googu nga xam ne xamewul ndax kii day politique, ndax kii day sàmm, ndax kii day jàng, ndax kii étudiant la, wala fii la far, wala fii la bokk. Ci cadre boobu nga xam ne da di vitrine jeunesse bi nga xamante ni moo ñuy permettre muy ñu exprimer wu, mais également participer ci question de développement yi. Ci cadre boobu lañ defoon active distribution masque Dakar bi. Maintenant ci activité bii ñuy waajal nii, nga xam ne un élève un masque la ñuy def, dafa bokk ci initiative mouvement Agir, nga xam ne aussi ci kuréel googu ñu bokk kook suñuy nawle, suñuy rakk, suñuy jarbaat, suñuy nijaay, maanaam couche sociale Ndondol yi yëpp, nga xam ne tey dañ ma tàbb ne jiital ma ci pour ma nekk seen leader. Ci cadre boobu lañ xalaate ne rek vraiment nañ jàppale suñuy sœur, suñuy rakk, nga xam ne dinañ mën a dem ci classe yi, mais ci xel mu dal, mais également ci xel mu tey, nga xam ne dinañ mën a dem ci classe yi, mais ci xel mu dal, mais également ci xel mu tey, nga xam ne duñ am yenn jafe-jafe yi ci côté wu masque. Maintenant, sur la question du bailleur, maintenant dama lay wax ne rek ñun amuñu benn bailleur ci mouvement Agir, te amul kenn aussi koo xamante ni mu ngi nekk suñu ginnaaw, mais da di un mouvement politique local. Je dis bien un mouvement politique local ba nga xamante ni nous le partageons, ñun ñi nga xamante ni tey dañu bokk vision politique ci Ndondol, mais également vision ci jëmuwaayu Ndondol ak Ndondol nan la war a doxe, mais également fan lañ war a yóbbu Ndondol ci jamono yi nga xamante ni mu ngi ñëw.
Ñun ñooñu ñoo concerté wu tey, boole suñu alal, suñu xam-xam, suñu doole pour mettre en place loolu. Maintenant, biñ lancé initiative bi aussi, am na ñoo xamante ni tey ay bonne volonté lañ, ñoo xamante ni amoon nañ, am nañ xememte fu participer. Ñoom aussi ñu dugal ci seen i alal. Mën naa citer rek ku mel ni tey le directeur de l'emploi, monsieur Modou Fall, mi nga xamante ni tey contribuer na ci à hauteur de 200 masques, mais également yeneen population Ndondol ñoo xamante ni participer nañ te bëgguñu sax ñu tudd seen tur. Ñu leen di féliciter, di leen di remercier au passage. En tout cas, ci vraiment contexte boobu la ñu def initiative bi.
Ñu leen di jaajëfal, di leen sant, di leen jox di daje beneen yoon. Doon leen xamal ne leen rek yéen a ngi nekkoon en direct ci Ndondol Actu ak suñu benn mbokk di Papis, di le président du CCJ, du conseil communal de la jeunesse, nekk encore un membre ci mouvement bi nga xam ne moom la ñu tuddee Agir pour servir. Papis, ñu lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di la jox dig daje beneen yoon. Salaamaaleykum.
Merci beaucoup.